أعوذ بالله السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi fépp foo xam ne kilifa diina mu ngi fa rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñëw ak yéen suñu émission bi nga xam ne dañ koy def ci daara ji, nga xam ne Mawridu Rida la tudd, ci benn site internet boo xam ne itam mu ngi tudd Mawridu Rida. Ñi ciy def ay waxtaan yoo xam ne jubluwuñ ci lu dul li Yàlla wax ci Alquran ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Na ngeen fàttali ante, ndaxte fàttali dafay julit, dafay jëriñ ab julit. Loolu rek moo tax saa su nekk ñi ngi wax, saa su nekk maanaam ñi ngi génne ay waxtaan pour jaami Yàlla yi mën see jëriñu. Tey nag tomb waxtaan bi ñuy waxtaanee mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Jamono bii nag boo xoolee lorante yi ëpp ci làmmiñ lay jógee, jógee ci jëm ci loxo. Ci misaal tey, képp koo xam ne gis nga ne kii am na lum la rawee, am na cër bu ko Yàlla jox, yaa ngi koy dabee ci maanaam làmmiñ, di ko xas, di ko dëkkal fi mu dëkkut, di ko waxal li mu waxut, ba nga xam ne ñi nga xam ne soppoon nañ ko sax, buñ ko gisee sopp giñ ko soppoon mën naa wàññeeku. Ngir lan? Ngir kàddu bu ñaaw gi nga wax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man satara al muslimuuna satara allahu lahu yawma alqiyamati. Yonentu nee na képp koo xam ne suturaal na ab julit, yawmal qiyaamati Yàlla dana la suturaal. Léegoo léeg nga xam ci nit loo xam ne soo ko waxoon nit ñi ba ko, nga suturaal ko, bu ëllëgee Yàlla suturaal la. Sëriñ bi daan nañu jàngal mu ni nit heure boo noppee ci problème mu jàmbur yi, nit ñi noppi sa problème. Mooy heure boo noppee ci ayibi jàmbur yi, nit ñi noppi sa ayib. Waaye fekk mënoon noppi ci ayibi jàmbur yi rek, xamal ne saa su nekk itam nit ñi ñi ngi wax sa bon bon. Te kenn ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy def, bëggoo kenn xam ko, bëggoo kenn gis ko. Yàlla mi nga xam ne maanaam moo la bind xam na ko, gis na ko. Bu ko neexoon maanaam mu weer la, suturaal la. Mbokk, Yàlla moom nga xam ne maanaam mooy suturalaate ba nga xam ne ñëpp mën nañuy mucc ci mbugalam. Dëgg-dëgg nañ roy Yàlla ci na muy suturaalee jaamam yi. Léegoo léeg jaam xëy du defal Yàlla lenn lu mu santaane, balaay ngoonay jot lim bëgg Yàlla defal ko ko. Yàlla suturaal na ko, na ko ah li ma santoon, li ma santaane defoo ko, waaye Yàlla suturaal ko ba jox ko ay bëgg-bëggam. Kon foofu lay waxee ne jullit bu nekk war naa mën a suturaal moromum jullitam ci làmmiñam. Su fekkee xamal na ko lu ñaaw, fexeel ba bu ko weer ci grand place, fexeel ba bu ko weer ci biiri njabootam, fexeel ba bu ko weer ci biiri ay soppeem. Bu ëllëgee maanaam sopp gañ ko soppoon mën naa deñ. Te kon bu boobaa dëgg-dëgg li ñuy wax ne xaqiqatu muslim, yow bu boobaa yow royoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muslimu kan naxli, mu ni jullit dëgg dafa war a mel ni yëmbu. Jullit dafa war a yor maqaamam yëmbu, waaye bu mu yor maqaamam weñ ak maqaamam njéeréer. Lan mooy maqaamam yëmbu? Yëmbu, garab bu mu dal maanaam dana ca lekk, bu fa paree demaat ci geneen garab lekk fa. Garab bu mu dem dana am lu mu fa coppati lekk fa. Moo tax ba mu nangulee garab yépp, jàpp ne ñoom ñépp ay garab lañ, amul benn garab bu muy benn. Moo tax la muy génne ay kabinaam nekk sifaaw, nekk lem, ñi koy jaay ci marché bi maanaam litre 1000 francs wala lu ko gën a kawe. Lu ko ko may mooy yëmbu dafa jël garab yépp jàpp ne ñoom ñëpp benn lañ. Kon jullit dëgg dafa War a jàpp ne jullit yépp benn lañ. Kenn ku nekk may bi ko Yàlla may nga nangul ko ko. Kenn ku nekk maqaama bi ko Yàlla jox nga nangul ko ko. Kenn ku nekk daraja bi ko Yàlla jox nga nangul ko ko. Kenn ku nekk maanaam fa mu féetee, maanaam nga jiital ko ci, moom it mu jiital la fa nga féetee. Kon bu boobaa li yonent wax ne al muslimu kan naxli, jullit dafa war a mel ni ki yëmbu nga xam ne nii maanaam mboolem garab yëpp daf ciy lekk, la muy génne nekk sifaaw. Soo nangulee ñëpp, ñëpp mucc sa làmmiñ, ñëpp mucc sa loxo, boo ëllëgee loo wax maanaam dafay saafara xol yi, loo wax mu neex nit ñi, boo jëfee maanaam mu neex nit ñi. Fekk meloo noonu nag, soo waxee du neex nit ñi, soo jëfee du neex nit ñi. Jullit wartu yor maqaamam njéeréer. Gis nga njéeréer, garab bu mu lekk, garab bu mu dal, mën na koo lekk léegi ba mu jeex, dal di ko kabina, muy dal di jeex, mu demaat ci geneen garab. Mën naa ñëw fii léegi maanaam tasaare gàncax gi fi nekkoon lépp yàqu ko. Kon jullit wartu yor maqaamam njéeréer.